UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Jamono ji li nga xam ne kon moom moo soxal wàllu kaaraange ga ca bëj saalumu ko réew mi di Casamance ak la ko wër, yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak la nga ñu cay nettali. Sunu naataangooy xëy di xam le ne l'armée bu Sénégal kay fi mu toll nii geteru nanu taxaw temm ne nag la nga xam kon moom la ñu bëgg mooy jàmm ji del ci fi nga xam ne kon moom moo di Casamance, te nag lii nga xam ne kon moom moo fay ñuulu kus néew ci ñàkk kaaraange la ñu bëgg saafara. Sunu naataangooy xëy di xam le ne bëj gànnaaru ko Sindian doon depp nekk ci département bu Bignona foofee ca Casamance. Jamono ji nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di l'armée bi danoo jàpp ne nag ki nga xam kon moom moo di Salif Sadio moo fa samp li di ndëndëm. Yéen kaay bi xëy di xam le ne nag foofee la ñu wutal ay pexe. Su naataango ba tey ñi ngi xam le ne wàcc gu metti goo xam ne kon l'armée bu Sénégal wàcc na ko fa ak jàmmaarloo yu yàggul yoo xam ne kon doon na ko fa amal, ba tax nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di li nga xam ne kon ñoom ñoo di l'armée bu Sénégal am na si ñeent ñu fa ñàkkoon seen bakkan. Yéen kaay bi xëy di xam le rek am na si juróom ñaar ñoo xam ne kon jàppoon leen leen fa, tegoon leen loxo. Yéen kaay bi moo xëy di xam le rek ne loolee ay bés ca ginnaaw ga nag jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di l'armée bi nag jóg nañu ngir nag defante ak ki nga xam ne kon moom di Salif Sadio. Bés bi Le Jour moo xëy dinu ko nettali. Yéen kaay bi xëy di xam le rek ne loolee mbaadu danañ mën a gis ki nga xam ne kon moom moo di Salif Sadio mu mën a jàkkaarloo ko ñi di l'armée bi. Yéen kaay bi moo xëy di xam le nag luñ ci mën di nemmeeku niki démb nag ñii di waa MFDC, l'armée bu Sénégal xëy nañu song leen ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ ci nemmeeku. Su naataango yi ba tey ñi nga xëy di du xam le rek ne jamono ji kay Casamance fi mu toll nii tàng na jër ci diggante l'armée beek ñii di boy fipp yi nga xam ne kon nekk nañu fa. Sunu naataango yi di Le Quotidien ñoo xëy nag di xam le rek ne jamono ji li nga xam ne kon moom moo di opération bu def nañ ko ci dibéer ji ngir nag mën a aar waa Casamance foofee ca bëj saalumu réew mi. Yéen kaay bi xëy di xam le ne arrondissement yi bu Ñaasi, bu Ñagis ak bu Ñasia, ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di l'armée bi taxaw nañ fa tem ngir rek li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko frontière yi fekk foofu le ñu bàyyi ca xel. Yéen kaay bi xëy di xam le ne bëj gànnaaru ko si ñaw tàng jër la def kay niki dem, ndax foofee boo koy xool ki nga xam ne kon moom moo jiite ñii di woy rebelle yooyu nekk foofee di Salif Sadio. Yéen kaay bi xëy di xam le ne foofee la defub dëkkuwaay opération de sécurisation ca Casamance gi nga xam ne def nañu ko. Yéen kaay bi moo xëy di xam le rek di jamono ji l'armée bi jóg nañ ngir rëbbi kii di Salif Sadio mi nga xam ne kon jamono ji moo nekk ci bopp li nga xam ne moo di MFDC. Sud Quotidien ñu koy nettali. Yéen kaay bi xëy di xam le rek ne jamono ji kay luñ ci mën di nemmeeku fi xam ne kon foofee la ñu def seen ak cummikaay, ñoom ñi nga xam ne kon ñoom di waa MFDC, jàmbaar yi doon soldat Sénégal yi songu nanu leen fi mu toll ni sëkkatal leen ndikki démb ci dimanche ji. Ginnaaw ci bëccëg gi nag lan leen daati song ak ay ndell yoo xam ne kon ñoo ngi ko fay gàll. Yéene kaay bi xëy di xam le ne kay niki bëj gànnaaru Sindian doon nekk ci département bu Bignona ci diwaanu Ziguinchor tàng jéer la def ay soqi sox yoo xam ne kon gis nañ ko mu diis gan ci kaw ñi nga xam ne kon ñoom ñooy askan wi nag, ginnaaw bi nga xam ne kon artu nañu leen ngir ñu bàyyi xel ci lu mel. Yéene kaay bi xëy di xam le ne tiitaange dëggantaan lanu fa nemmee ko. Sud Quotidien ñu koy ne moo ñu koy nettali base MFDC yi nekk ca bëj gànnaaru Sindian, l'armée bi song na ko noonu la ko Laas kay tënke di xam le rek ni jamono ji kay defoon teeg Salif Sadio moo tax a jóg li nga xam ne kon moom moo di l'armée bu Sénégal. Su naataangoo yi xëy di xam le ne kay foofu nga xam ne kon moom moo di Sindian ak lu jëm ci wàllu ko coow loole bëri na ci lool. Wàllum politique, yeneen yéene kaay ñoom nag ñu nga dëkk ci li nga xam ne kon moo digg ci diggante ki nga xam ne kon moom moo di ministère affaires étrangères bu Sénégal et extérieur, ñu doon doomi Sénégal nekk ca bitim réew, Aïssata Tall Sall ak ñi nga xam ne kon ñoo di avocat député bu opposition bi nekk tam maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko. Yéene kaay bi xëy di xam le ne loolee mag mi ngi jëm ci wàllu ko coowal lu jëm ci wàllu passeport diplomatique bi nga xam ne kon mu ngi jëm ci wàllu kii di Ousmane Sonko. Yéene kaay bi xëy di xam le ne aljuma ji ñu weesu ci jàkkaarloo bu yaatu boo xam ne kon doon na ko def ak lenn ci ay télévision, kii di opposant bi di Ousmane Sonko moom nag dafa yëkkati woon di xam le rek ne li nga xam ne kon moom moo di ab passeport diplomatique am yor na ko, te nag fi mu toll nii fépp foo xam ne kon bëgg na faa dem mën na faa dem. Yéene kaay bi xëy di xam le rek ne duñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di passeport diplomatique boobu ak lu jëm ci wàllu gendarmerie ki nga xam ne kon moom moo di Sonko. Yéene kaay bi xëy di xam le nag am na ndëgg sërëx goo xam ne kon tegal na ko président Macky Sall. Walf Quotidien xëy nag di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku kàddu yi nga xam ne kon jëwriñ ji yore wàllu ko Sénégal yi nekk ca bitim réew Aïssata Tall Sall yëkkati na ko ca kii di Seydou Sané mi ngi nag xam le nag luñ ci mën di nemmeeku jamono ji ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko ko ñamu àndal daanaka ak tiitaange ngi seen wet. Yéene kaay bi xëy di xam le ne Seydou Sané mooy nettali lu mel def ci ak jàngat. Ba tey luñ ci mën di nemmeeku lu Jëm ci wàllu passeport boobee nga xam ne kon génne na ko wan ko askan wi, di xam le rek ne ay weer a ngi ni mu jot lu jëm ci wàllu passeport boobule. Yéen kaay bi xëy di xam le ne jamono ji dañu ko tere mu tukki moom Ousmane Sonko, naka def ba mën a jot lu ni mel? Yéen kaay bi xëy di xam le luñ ci mën di nemmeeku, lii dana gàkkal lool derub ñii di waa ministère affaires étrangères, Aïssata Tall Sall ak ñamu àndal. Yéen kaay bi xëy di xam le luñ ci mën di nemmeeku jamono ji système bi nga xam ne kon président Macky Sall nga ko jiite war na ko mën a xoolaat. Walf Fadjri Quotidien moo xëy di soññee ngir rek ñu bàyyi ci xel. Yéen kaay bi ba tey di xam le nag la ca gën a metti dëggantaan bokk na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu saytu gi nga xam ne kon moom la ñuy saytoo lu jëm ci fànn wi. Su naataango yi xëy di xam le rek ne ba tey luñ ci mën di nemmeeku am na nag ak ñaaw njort goo xam ne kon jot nañu ko cee gis ci lu jëm ci wàllu wi ak taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ ci taxawaay. Passeport diplomatique bu Sonko bi mooy coow ci biir réew mi. Yéene kaay bi xëy di xam le ne fi mu toll ni kay xeexu communiqué ca la ñu nekk ci diggante ñaari enquête ñu koy nettali di xam le ne kan lañ ci war a mën a gëm si diggante ñaari ñi nga xam ne kon ñooy wax, ndax waa Ousmane Sonko, ndax waa Macky Sall, ñoom lañ ci war a gëm. Yéene kaay bi xëy di xam le ne askan wi kay ñoom ñoo cee xëy di gën di nelaw ak a jaaxle, ndax nag dëgg dëgg dundul xam ban tànk lañu tey taxaw. Yéene kaay bi xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku waa ministère affaires étrangères ñoom génn nañu niki démb benn communiqué boo xam ne kon dañuy weddi kàddu yi nga xam ne kon kilifa Pastef gii di Ousmane Sonko génne na ko ca. Yéene kaay bi xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu passeport boobu la jot nañ caa indi li nga xam ne kon moom moo di seen gis-gis ak leeral yu indi nañu ko ca. Avocat yi député maire ba Ziguinchor bi ñoom itam tontu nañu ci beneen communiqué di xam rek ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji moom coow li jërul bëril, ndax nag ñoom ñoo nekk ci dëgg ga. Yéene kaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku nekk nañ ci dëgg wala déet. Waa APR ak ña ñu ànda doon coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom nag ña ngay waajal seen bopp ci jongante yi li nga xam kon moo di député yi jàpp 31 fan ci weeru sulet 2022. Yéene kaay bi xëy di xam le ne njiitu réew mi mboolem 41 juróom benn département yi nekk ci biir réew mi fu ne yónnee na fa ndaw aku bataaxal bu jox na ko ko ngir mu waxtaan ak seen ay ñooñ. Jël yi nga xam ne kon amoon nañu ko ci yenn gox yi lañu bëgg dootuñu ko amati benn yoon. L'Observateur yéene kaay xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji Benno ak ñi mu àndal ñoom nag fi mu toll nii ñu ngi ci mission ngir nag mën a defaraat seen ay rang ba mu gën a jub. Yéene kaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku coow ya bëri na ci yenn gox yi nga xam ne kon jot na ko caa gis. Su naataango yi ba tey di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku waa Benno ñoom ña ngay waajal bu baax a baax li nga xam ne kon moo jëm ci fànn woowule. Bombardement yi nga xam ne kon moo am ca Casamance, Dakaractu.com delsi na ca xëy di xam le ne l'armée bu Sénégal xëy nañu wër ndomb ki nga xam ne kon moom moo Sadio Sadio mi nga xam ne kon ña ngi koy gal ay ndel yoo xam ne kon fi mu toll nii jaaxle dëggantaan la def, moom moo di Karu Nord nekk ca frontière ko jima fari. Li yéen kaay bi moo xëy nag dinu xamal ne jamono ji jaaxle dëggantaan la ñi xam ko ñoo di way fipp yi nekk. Yéen kaay bi Dakaractu.com xëy di xam le ne l'armée bi kay dafa geteelu jëm ci kaw ñi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko coow li nga xam ne kon nemmeeku nanu ko fa. Dakaractu.com nanu ko sa jeexale. Sunu naataangoo yi ñoo xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku réewum Sénégal jàngoro ji di coronavirus niki ci altine tey ji 14 fan ci weeru mars 2022 juróom-ñeent nit lañ gis ñu am doomu jàngoro ji, naka na ñeent ñu ko amoon wér nanu, limuñu ci kenn ku ci faatu, kenn ca ne Sowétas. Mbokk yi yéene kaay ngoog dig di jëlëk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.